Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk ñu suivre ci Les Arènes TV, maa ngi leen di bëgg, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko saaku ci yéen. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne tamit moom mooy arène nationale, ci salle bu nga xam ne salle de conférence la. Ñi fi woote nag mooy Association des sages de la lutte sénégalaise. Ki ko jiite mooy Moustapha Guèye, le tigre de Fass wala le deuxième tigre de Fass. Ñu fas yéene nag waxtaan tey, ñu maanaam waxtaan woo xam ne pour lu nga xam ne luy doxal làmb la, et puis tamit luy jàppale ancien gloire yi la nga xam ne bëri nañ ba bàyyi bëri. Ku ne dégg na kere Tafa Gueye mi ñu demee këram fekk ko fa la mu wax. Incha Allahu rabbi di ngeen fi gis, parce que daje bi li ci gën a am solo xule mooy wàcce kaamil bi ñu def, ndax alxuraan fu ñu koy jàng rek ñu ngi fay ñaan ci Yàlla mucc ci ñi ci kaw suuf, waaye tamit ñu ngi fay ñaan Yàlla njéggal ci ñi ci biir suuf, parce que ñaar yooyu moo am. Am na ñu dem, Yàlla na leen Yàlla jégal te xare leen aljana. Am na ñu fi des, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi te Yàlla aar àddina bi, rawatina réew mi nu ne muy Sénégal. Muy acte boo xam ne vraiment acte bu amam solo la. Moustapha Guèye ne ci bopp bi, dinañ leen ko dëgcal ci Les Arènes TV ak Babacar, ànd ak Xulle ak Yàggamar ak Abou Ndour, muy équipe de reportage boo xam ne équipe de choc laa ko tudde. Comme li may wax rek, Les Arènes moom, waaw, dañuy def reportage autrement, la lutte autrement, loolu la Yàlla dogal. Vitrine de la lutte sénégalaise du mën a ñàkk. Nañ dem. Mu mel ni comme ni ma leen ko waxee, ah, defe naa ne kii taxaw ngeen seen ko mooy Moustapha Guèye. Keroog dem naa këram toog ak moom waxtaan. Defe naa ne Père Birahim Ndiaye dégg ngeen li mu jot a wax. Nee na Tafa Guèye tànnul boppam, ñoom ñoo ko tànn. Nee na moom moo ko woo te Tafa daa bañoon mu jiite association, mais mu forcé ak ñëpp insisté nga jiite leen. Ginnaaw bu mu la nuyoo Père, tey mooy bésu seen waxtaan bi ngeen war a amal fii ci arène nationale. Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar Babacar, di ziar aussi waa arène bi, di leen wax jërëjëf. Li day war ne ci làmb ngeen bokk. Assemblée générale, xam ngeen ne doxalu leen fi lu bari, waaye yéen daal seen liggéey mooy daal seen jëf daal mooy lépp lu yëngu ci làmb ngeen ñëw ànd ak moom. Donc ñu leen ci encouragé, di leen remercier bu baax a baax. Di am mbégte nag tey jii ñu def suñu troisième assemblée générale de l'association des sages dont je suis le président. Comme ni ma ko waxee, ni ma ko mën a waxee rek, yaa may junj Birahim Ndiaye, may ñun ku see mag jiital duñ la faqatal, sa rakk mën na la jiital faqatal la, keneen mën na la jiital faqatal la, mais ki la mag bu la jëlee teg la ci place daf lay sàmm, yiir la pour nga ñoŋ. Donc man aw ma benn problème ci association bi budul rek ñuy xàccandoo, di defandoo, di yéegandoo, di yéegandoo, di wàccandoo. Ñu fi tey jii yëpp, contentement bi ma gën a am tey jii man mooy mbër yoo xam ne dañu naa ñoom ci mbapat mbaa dañoo am ci arène, tey ma daje ñoom fii après lu mat 15 à 20 ans gisuma leen. Bi ñu génnee làmb kenn gisatu leen, kenn déggatu leen. Ñun sax ñoo xaw a tane, mais dëkk bu nekk Sénégal, région bu ne, gox bu ne, ku ne jóge na fa ñëw tey ci bokk association bi ñëw assister si. Donc chance la pour ñun. Gisante bi rek jar na chaque fin du mois ñu def lu mel nii, ndax gisante bi mooy gën a boole xol yi, ku ne mën a fàttali sa morom fa ngeen dajee mbapat nangam. Loolu fi gars yi nekk nii. Ñu ngi sax bëgg a bu ñu paree dugg ci arène bi, gars yi saafonte. Xam naa nag dina metti, du yomb nag, waaye nag suuf si bëri na, waaye nag mooy moo ne suñu xol dañ ko mënatul rek. Wax dëgg Yàlla, di remercier waat encore bu baax a baax l'association bi mu porté seen kanam, membre yeeg bàyyiwuma kenn, A ba Z yi ngi ne ci diaspora bi, ndax li gën a neex mooy ay mbër yu doon bëre nekk ci diaspora bi, dagg seen carrière dem di liggéeyi, bokk ci association bi. Bu ñu cotisé benn, ñoom ñu cotisé 10, bu ñu defee benn ñu def 10. Dañu wan nag ñoom xëy na dañu nekk extérieur, nekk ay gars yoo xamante ne ñëpp am ci ñoom yaakaar, ñu ñëw di ñu assister. Donc wax dëgg Yàlla, am na ñoo xamante ne ñi ngi en vacances, ku mel ni Boy Sey, ñu gën a xam ci turu Mamadou Mbari Sey, mi ngi fi toog, ñoom Malal Ndiaye, gars yëpp ñibbisi nañu actuellement nii di passer seen vacances. Donc daal suñu mbégte daal mooy retrouvaille bi d'abord. Association des sages nag li mu def moom mooy def na yu bari fa tabarkalla macha Allah. Bi ñu ko sampee ak nëgë nii 2 at yi daal ba dugg ci ñetteel at bi, li fi def daal néew na association bu ko def ci diggante bu gàtt. Lépp nag ci jàppalante rek, way tawat yi, ñi faatu, ñi am ay sinistre, ñi nga xam ne dañoo nekk ci situation boo xamante ne mënuñ dimbali seen bopp, dañ leen dimbali te ñu tax loolu leen dal bañ taxaw leen. Kenn ñaanu ko Yàlla, mais ñun tam bu ñu daloon maa day taali dañ ñu taxaw rek, même buñ ko mënee am ko dañ ñu taxaw. Association bi loolu ko tax a jóg, jàppalante daal moo ngi tax a jóg. Ku ñu jàppale itamit ñu jël. Nam nañu tamit am yeneen liggéey yu ñu defaat ci ginnaaw buñ leen waxee li nga xamante ne liggéey nañ ko ba pare. Bëgg nañ mutuelle de santé, ku ci feebar mën a faju te doo sonn, te loolu bëgg nañ ko sax jarul wax, ndax président de la République moo ñu ko dig. Waaw, moo ñu ko dig ba mu leer nañ, ba mu ko ci kanamu ministre de la santé muy Diouf Sarr. Mu des rek ñu dem ci Diouf Sarr mu homologué ñu ko. Donc ñun am nañ chance peut-être bu ñu feebaree duñ laal suñu kees, ñu mën a faju te dërëm duñ ci fekk, ndax ñi fi nekk ñëpp ku ci ne am nga 60 ans lu topp.
Kon boog ñun ñëpp ay kii lañu, ay troisième âge lañu. Te troisième âge tamit, ah, ku ne xam na ne nguur gu mu mun doon dafa war a taxaw troisième âge ba bu ñu feebaree ñu mën leen a faju. Bu ñu amee ordonnance ñu jënd ko, bu hospitalisé jotee ñu hospitalisé leen. Loolu la ñuy wax social. Couverture médicale daal loolu la mën a jëriñ te Yàlla bëgg nañ ko. Bëgg nañ tam dem ba am GIE boo xam ne dafa ñuy permettre ñu mën a yëngatu ci dara, ndax ñun ñi fi nekk ñëpp duñu ay mag. Am na ay xale yoo xamante ne ñu ngi ci biir làmb gi di bëree. Gis nga fi Aliou Seye numéro 2, gis nga fi 50 Cent mu dugg si fi léegi, gis nga fi gars yu bari, ay mbër ngi fi yoo xamante ne ñoom bëri na ci bàyyeeguñ ci làmb ji. Ñooñu tamit war nañu mën a bay tool.
Tey bu ma gisee Ibou Ndafa ndeysaan mu toog yore beek, sama yaram dafa daw. Kooku daa mel ni am ngeen tàkkusaan yéen ñaar.
Ah, maa moom am nañu ñetti tàkkusaan yoo xamante ne ku ci ne rek njarndeem la woon. Mu daan ma benn yoon, ma daan ko benn yoon, ñu tëwoo benn yoon. Donc moom tamit ku yàgg bëgg affaire mouvement associatif la, ak moom moo yore sunu social. Képp ku ñu jox social mooy déplacé wu, malgré dox bi ni mu jafee ak dox bi ni mu méttee yëpp tamit. Saa bu social amee mooy njëkk a jóg. Bu ko mën des fois dama ko sax yërëm, ndax dañ lay baal, mais day lànk ni comme que dañ ko sas mission daf cay nekk. Loolu nag moo tax association bi baax. Képp ku ñu jox mission dañ koy dem ba mu jeex. Gis nga tout à l'heure ñoom Serigne Ndiaye, ñoom Djibi Diouf ñooy séddale laax yi, ñu organisé. Am na ñi yore Hadj Birame Ndiaye moo yor kees gi, yor trésorier bi, mais y en a tellement. Ah, Maysa Diaw Kayre, booy Kayre moo yore communication bi. Ku ci nekk li nga yor yaa ngi ci béy sa waar ba mu mat sëkk. Te ragal naa bu ñu duggee ci biir léegi pour démarrer réunion bi, yaakaar naa bu ñu ko commencé, ku ci nekk bu waxee rek di ngeen mën a comprendre yëf yi. Wax dëgg Yàlla.
Jàng ngeen alxuraan ci ay kaamil.
Macha Allah, fa tabarkalaaw. Xëy nañu woo daara ju mag mu ñëw toog jàngal ñu alxuraan, def xatnu bi, ñaanal way dawla yi. Ñeen ca jiital nag mooy ñu daan takk ngemb daan bëre. Buñ jaxatul ñu koy lim. Képp ku fi jógee àdduna rek, ñuy wax seen njaboot ne ko ñaanal nañ seen waajur woowu, ku mu ci mun doon rek, pour Yàlla sëmbate leen balaa nu jëlgal ma yóbbu leen aljana. Ginnaaw bi ñu ko defee nag, ah, jeex na. Gaa yi ngi ci biir di xéwlu laax yi. Bu ñu fi jógee tamit dañuy dugg ci réunion bi. Bu réunion bi tasee, ñu xéwlu ci añ yi. Su añ yi jeexee, ku nekk ñibbi. Donc dafa nekk genre assemblée générale boo xamante ne dafa amaale ñu naan la fête. Waaw, parce que tamit baax na trop nga yëkkati ñam jox ko ay doomu aadama ñu lekk ko. Loolu day wane ñun dañu solidarité, dañu solidaire. Tàllal nañ loxo nag association bu mu mun doon Sénégal. Ku bëgg a bokk ci association des sages, mi ngi nii, da ngay ñëw léegi jënd sa carte de membre, di cotiser 1000 francs par mois. Loolu lañ laaj ñëpp.
Mais ku nekk en activité mën na ko jiite wala mënu ko jiite?
Ku nekk, ñëpp ko mun jiite. Waaw, ñëpp ko mun jiite, comme que association la. Bu fekkee Sénégal nga am casier judiciaire bi vierge, am carte d'identité, ku mu mun doon war nga mun jiite, parce que prochaine assemblée générale buy ñëw dafay doon assemblée générale boo xam ne ci la ñuy faral président. Moo xam ñu dàbbali ma, ah, ma xam ne dàbbali nañ ma, dàbbali wuñ ma jox keneen, ma kontaane ko loolu, nekk benn membre. Nekk benn membre. Te man sax damaa bëggoon bu déwénee ma bàyyi gars yi ñu doxal.
Kon mbokk yi, defe naa ba tey comme ni ma leen ko waxee rek, ñu ngi toog, defe naa ne ak ay kilifa yoo xam ne boo leen gisee ay kilifa lañu, loolu la Yàlla dogal. Waaye defe naa tamit ay anciens lutteurs lañ. Papa, maa ngi lay ziar.
Ñoo ngi lay dellu siyaar.
Tur bi?
Modou Pouy, Modou Pouy numéro 2, ñu gën maa xam ci Ibrahima Thiaw. Waaw, mooy suma tur, mooy Pouy 2 la ma lamb ji wax, ancien lutteur, waaw.
Pouy 2 ban la ci woon? Am na Pouy 2 bu ma doon dégg de.
Waaw, Pouy 1 dafa amoon, ñu nekkoon Mermoz, ma dellu si fa ñëw, muy ma nekk numéro 2 bi. Pouy 1 mu ngi dëkkoon Saly. Man nag danoo fekkante woon écurie Mermoz, ñu tuddee ma Modou Pouy numéro 2.
Pouy 2 bi ne woon Mermoz.
Maay Pouy 2 bi nekkoon Mermoz.
Te ñoom Kamal Salame.
Ñoom Kamal Salime, waaw, ñoo fa nekkoon ak ñoom Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye benn, ñoom Bara Touré, ñoom Dabo, ñëpp daal. Wax dëgg Yàlla, nekkin fa nekk rafet daal, waaw.
Kon kooku mooy Pouy 2 bu nekkoon Mermoz. Kii moom defe naa xàmme naa ko su ma juumulee. Kii defe naa suñu rakku papa tubaabu joor la, Baye Fall. Ah oui, kii xàmme naa ko. Maa ngi lay ziar.
Waaw, new nu ko Salika, nu ngi lay delloo siyaar.
Maam nga jàmm?
Nu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Li ma wax noonu la de, du mooy Baye Fall.
Baye Fall, waaw, Baye Fall Touré, waaw. Tubaab, waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Allahumma, allahumma amin, amin yaa rabbal alamin, amin.
Parce que tubaabu joor, li tax ma xamoon ko bu baax ba xamoon la, dafa amoon sama ay nijaay yu mu daan àndal ñi dëkk côté Lambaay te sant Dieng, ñoom Daam Dieng ak Cheikh Dieng.
Walaay dëgg la, Cheikh Dieng la, Cheikh Dieng ak Birahim ak tubaabu joor. Waaw, daawunu tàggoo, daawunu tàggoo, foo leen fekk noonu ànd. Waaw, Cheikh Dieng, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, waaw, dëgg la.
Macha Allah. Yow ba nekk nga nekkati woon sax?
Équipe tubaabu joor, école, waaw, Médina, waaw.
Waaw.
Balaa may ñëw ci Père Birahim, parce que ñoom ñëpp ñu ngi nii toog, am na ci ñu toog. Papa, maa ngi lay ziar.
Maa ngi ziar.
Tur bi?
Ousmane Sarr. Waaw.
Mbëru fan la woon?
Nekk naa écurie Toubabou Dior, après écurie Ndakaaru laa mujjee. Waaw. Écurie Ndakaaru laa mujjee.
Bi nga bàyyee bëre yàgg?
Yàgg na, waaw. Yàgg na tuuti, waaw. Ancien gloire la.
Am na solo, kookoy us ah judoka la.
Waaw, quatrième dan judo.
Quatrième dan judoka nga.
Waaw. Waaw, def naa.
Def nga judo lu bare.
Sénégal, waaw. Champion Sénégal, nekk naa troisième championnat d'Afrique.
Yàgg nga représenté réew.
Waaw, nekk naa deuxième jeu francophonie ak Maroc en 89, waaw. Alhamdulilah.
Kii moom tamit xam naa ko, Père Serigne Ndiaye. Père, maa ngi lay béggee.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Am nga jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah, alhamdulilah, waaw.
Jotaay bi rafet na de, macha Allah.
Waaw, rafet na lool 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 lool. Moom yàlla na ko Yàlla saxal mu jëm kanam. Waaw.
Am na solo. Père Kayre moom itam xam naa rakk lay doon ci ñi. Papa, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñi ñooy samay mag lañu, samay kilifa lañu. Donc lii sax dafa neex tey, parce que jeetaay bu mel nii xam naa ne faralul lu muy bari de, parce que am ñoo xam ne dañoo ñuy jóge ay Kolda, ñu jóge ay Sokone, partout dans les régions du Sénégal, ñoom ñëpp fekkee lii. Kon dañuy wax nag sage l'association na ci gars yi bàyyi xel. Waaw, parce que ay magu làmb lañu te Yàlla def nañ juboo nañu. Ñu ngi xàccandoo, ñu ngi dóorandoo. Yàlla ñu Yàlla lafal cet rek.
Bëggoon a teew te ñëwoo, mais sa xol na fi. Di associé wu ci ñaan yi ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi jóge, Yàlla xarale àjjana te dee di nef seen noflaay. Man nag dama am mbégte, am mbégte lool, ndaxte am na ñoo xam ne ni ko may sa waxee léegi, Boy Kayre ne gëj a gisante, am na gis 20 ans, wax na dëgg. Am na ñoo xam ne ki ñaari gis lool, gis naa leen fi vraiment.
Président Bira xam ne Yàllaa ko dénk lii mu yor, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam, parce que kenn ku nekk loo yor ñu dénk la ko ngay jiifal mbooloo. Fii ma toog fi la ñoom Alioune Sarr daan toog, moom mu toog fële ci foofu ngeen toog, ñun ñu toogandoo fa. Tey jii moom moo fi toog fii. Kon Yàlla na Yàlla jubal ko, Yàlla Yàlla oyofal ko, Yàlla na Yàlla am réussir. Président bu fi mës a jaar, réussir gu mu am, Yàlla na ko ya rek, ku mësul amul rek, Yàlla na ko Yàlla na feeñ ci moom. Di ko gërëm, di ko sant ci taxawaay bi nga xam ne dafa ñëw rek commencé déglu ñëpp, xeebul kenn, jàpp ñëpp, xam ne ay nit lañu comme moom. Mu ñëw ànd ak ñun tey. Gis nga ba mu ñëwee ba léegi mu ngi toog fii, jógul, ànd ak les sages. Man nag damay wax alhamdulilahi rabbil alamina, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamina. Li tax ma di ko wax mooy les sages, Yàllaa ma ko fayee. Ibou Ndafa mii toog sama wet tey, ñu toog di wax toujours, moo ko ma ne ko les sages moo Kati ak Kati Diop. Ma ne Kati, Yàlla moo ñu fayee les sages, Yàlla moo ñu fayee les sages, parce que ñun association bu fi taxaw, maa Kati mi ñoo ko ànd taxawal ko. Xati Kati am xalaat bi, wax ma ko, ma taal sama oto, yor sama téléphone, di liggéey ci téléphone, fu ne ma dugg fa, lu xër ci ku ne maa la jëli sa kër. Ba association beneen bii yéen yor, bii keneen ki yor, maa nga day yor, maa ko jëli ba këram. Keroog dafa ne ma du ma bokk, dañu may si. Ma ne ko kenn mën laa siis ci bëre dóor lamb, ñu ne manga dañ koy siis, loolu kenn mënu ko, ñëwal bokk. Xëcc kat yi xam na li may wax. Ñu xëcc ko dugal association ba dem, association ba dem, gis fa mu mujj neexuma. Beneen ba ca topp, ñu sosaat beneen pour association des managers, pour ñun mbër yi nga xam ne dañu bàyyi bëri te yor ay école de lutte, pour ñu mën a nekkaat yor doon yor suñu école de lutte ba pare doon manager. Ñu ne du fi amee, muy histoire bu rëy, yéen ñëpp yëg ngeen ko. Ma xeex ci, xeex ci, xeex ci, loolu daj na ma ci. Wax ju ñaaw ju ne wax nañ ma ko ci, dëkkal lañ ma fu nekk ma dëkk lépp pour bëggoon mbër yi nekk benn. Nga xam ne mbër noobal la, mbër sut, mbër yaaram la. Parce que sama benn waaye dama daan wax ne benn góor gu mag dafa ma sa wax ne ma ku mbooloo topp rek am na lu Yàlla def ci yow. Kon yéen dara ngeen, parce que kenn ku ne mbooloo topp na la. Tey Yàlla def tey ji, dégg nga, ñuy dox di dox, affaire bi neexuma, ñu am bànneex ba Pape Konaté ubbi benn groupe WhatsApp. Loolu Moustapha Gueye xëy na dina ci ñëw. Dégg nga, affaire bi dox, ñu dugal ma si, ma dugal gars yi, ma ne leen yéen association bi, groupe WhatsApp bi ñuy jokkoo, ñoo xam ne gëjoon nañoo déggante, mais tey ñu ko def kii association.
Ñu ne ah waaw, loolu de mën naa nekk. Ñu ne Gris Bordeaux kat na mat a jiite ñaar yëpp. Ma ne déet, Gris mënut a génne ñaar ñëpp. Booy séemee xam na ci dara, waxtaan nañ ci ba tàyyi. Moom en activité la nekk. Bis bu nekk jógati ci làmb ji nag mën naa ñëw fekk suñu fekk terrain bi bay nañ ko ba pare. Léegi li ñu gis mooy nañ jël Moustapha Gueye def ko président. Moustapha Gueye ngi toog sama wet di ma dégg. Man du ma fen, du ma yokk, du ma am dara. D'accord woon sa doon président. Ma ne ko ne yow man boo doxul président bokkuma. La ma xalaatoon mooy li ñu am ni tey, parce que booba xalaat naa ne Moustapha Gueye mate na ko, te Yàlla may na ko tur ci dëkk bi, may na ko buntu boo xam ne bu mu ko fëgg dina ubbi ko. Su nee suñu kanam dinañu am jéego bu mag, te Yàlla defal nañ ko tey jii. Man li may wax kay du ma ci fen, du ma ci fen di dagg nit, du ma ci waxal nit loo xam ne lii pour mu mag pour maanaam di ci wot dépasse ci wax. Déet déet, li may wax li Yàllaa tax may wax te dëgg la. Mu d'accord, ma mbërëg moo wax ci moom ba ñu d'accord. Booy sëy mi waxtaan nañ ci, ana Serigne Kane, ana Yaay Jàmme, ana kii Cheikh Mbaba, xale yi ne Europe yëpp. Loolu xaju sax ci benn pour ma gën a bañ a gën
Rabbul arsi wa samawati. Waa siyaare naa leen nag. Kon Yàlla ñu Yàlla defal station bi, Yàlla jëmale ko ci kanam te ñu booloo nekk benn. Mag ñi yërëm ndaw ñi, ndaw ñi tam weg mag ñi. Suñ ko defee rek suñ Sénégal nañ ko tabaxe woon danañ amaat lu kawe suñ jot. Kon siyaare naa leen di rafetlu, di siyaare xalifa général Baye Birame Ndiaye ak Baye Ahmadou Kati ak porte-parole yëpp. Jox nuyoo bi nag président CNG, di la ñaanal tawféex ci bàyyi sa bàyyi bi nga bàyyi yëpp. Ñëwaat nag sa njaboot ñoo ñëwaat. Kon ni ko ñëpp waxee rek, suñu cosaan buñ ko fowee, te cosaan lu am fort, lu am solo la. Kon làmb ji bokk leen ndey ak baay, bàyyi intérêt personnel yi, jàppale xale yi ndax sonn nañ trop. Jërë ngeen jëf.